Seven Truth mbokk yi, asalaamaaleykum yéen ñi di seetaan seen émission bii di Débat de la rue. Débat de la rue nekk émission boo xam ni day ñëw ci askan wi, laaj leen seen i jafe-jafe comme niñ tàmm di koy defee saa su ne. Tey ñu ñëw fi nga xam ni mooy Bambilor, nekk si koñ bi nga xam ni moom lañ tuddee Médina Bambilor. Dalal fi tey ay ndaw yoo xam ni ñoo ngi nekk ay étudiants, nekk fële nga xam ni mooy Ndakaaru. Ñu nar a waxtaan ak ñoom si thème bu am solo boo xam ni yitteel na ñi nga xam ne ñooy ay étudiants nekk si biir Ndakaaru ak yeneen universités yi nekk si biir Sénégal yëpp. Thème bi mi ngi nekk les conditions de vie des étudiants de Bambilor dans les universités, maanaam dundin wi nga xam ni étudiants yi ñoo ngi koy dund si université yi nga xam ni ñoo fi nekk. Ma am mbégte dalal kii nga xam ni sama loxo càmmooñ mooy Babacar Sène, moom it mu nekk étudiant nekk fële ci UVS Ndakaaru. Ki si sama côté ndeyjoor moom mi ngi tudd Pape Ndiaye, moom it nekk étudiant fële ci UCAD. Kon bala ñoo dugg si waxtaan wi, dañuy jox kàddu gi ku si nekk mu présenté wu, bu ko defee ñu mën a commencé waxtaan wi. Dañuy commencé rek ak sama côté ndeyjoor ak Pape Ndiaye, mu nuyoog askan wi koy seetaan à travers la Seven Truth TV, bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Pape, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen jaajëfal seen ñëw bi fii. Voilà, di ko rafetlu aussi parce que nekk na loo xamante ni lu ñu lu ñu lu loo xamante ni am nañ contentement pour assister ko, pour wax les maux, xam nga, qui gangrène, voilà, les étudiants, xam nga, au niveau d'ici quoi. Voilà, maa leen di sant.
Merci beaucoup Pape Ndiaye si nuyoo boobu am na solo. Kon dañuy jox kàddu gi rek Babacar, moom it mu nuyoog askan wi nga xam ni ñoo ngi koy seetaan à travers la Seven Truth TV.
D'abord maa leen di remercier ci li ngeen def nii parce que rafet na quoi, affaire bu nice la. Bon, dinañu mën a permettre à ce que ñu wax li nekk si ñun, wax tamit lu ñuy dund, wax tamit li nga xam ne moo nekk suñu xol te moom la ñuy dund. Waaw, moo ñu tamit di ko rafetlu parce que initiative bu rafet la. Di la gërëm tamit, di gërëm sa équipe, di gërëm tamit Assane moom mi xalaat affaire bii nii ba mu sotti, waaw, incha Allah.
Voilà, merci encore une fois. Comme naa sans plus tarder rek dañuy commencer li nga xam ni mooy débat bi ak première question bi nga xam ni yitteel na lool képp koo xam ni am nga bac war a dem Dakar wala feneen foo war a dem. Li ngay njëkk a xalaat mooy problème logement. Wa ilaa nga ne ah man bala maa dem Dakar lan moo ma war a yóbbu, ak ñi nga xam ne ñooy nekk ay autorités nekk ci commune yi, ban jàppandal la ñuy jàppale ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Première question bi may laaj rek mooy est-ce que yéen am ngeen ay logement au niveau de Ndakaaru, yéen étudiants yi xam ne yéen a nekk Bambilor?
Voilà, pour en ce qui concerne les logements, am nañ benn logement au niveau de Ouest Foire, voilà, mais.
Appartement wala?
Ah non, kii la, kër entier la quoi, mais rez-de-chaussée la, R+1 quoi. Waaw, voilà, mais am na étudiants yu bëri gisuñu seen bopp parce que auparavant commune bi mi ngi, commune de Bambilor mi ngi composé woon li nga xamante ne moom mooy 21 villages, mais avec découpage bi, instant bi on s'est retrouvé avec 15 villages quoi. Mais instant bi nii gis nañu conditions yi pour à ce que quota yi nga xamante ni moom la maire bi def, xam nga, amicale bi def ko concernant nit yi nga xamante ni ñoo fa war a dugg. Tey jii nii boo xoolee Bambilor, xam nga, tey bul xam ñaata étudiants ñoo fi yeewoo. Voilà, te tey jii ñi ngi am quatre quotas pour à ce que quatre personnes pour à ce que ñu mën a dugg si biir loge ba foofu noonu, ainsi de suite avec yeneen villages yi nga xamante ne ñoom ñoo composé commune bi. Te loolu noonu nag nekk na affaire boo xamante ni métti na trop si étudiants yi parce que mënuñu concevoir tey jii nii di navette, xam nga, navette, xam nga, suba ak ngoon, parce que semaine bi di nga si jàngi ji presque quatre fois wala cinq maximum. Léegi nag est-ce que parent bi avec les contraintes sociales yi nga xamante ni ñoo existé ici, am na ay familles yoo xamante ni inégalité sociale bi am na fi tey, est-ce que mën nañu parvenir di jox seen doom exemple 3000 francs chaque jour pour à ce que ñuy dem di jàngi ji chaque jour quoi? Loolu noonu encouragé wul li nga xamante ni moom mooy éducation bi aussi, voilà.
Fa ngeen nekk noonu, kër googu noonu, ba yan jafe-jafe ngeen fa am, lan moo tax neexut ñenn ñi?
Voilà, man concernant, en ce qui me concerne, man nekk ma fa quoi. Parce que man maa ngi logé biir UCAD, mais sama première année 2018 laa am bac. Sama première année bi ma amee bac noonu, avant suñu codification di génn, voilà, dem naa fa pour def appui avec ki nga xamante ne moom mooy si président bi, xam nga, mais dañ ma rejeté carrément quoi, dañ ma rejeté carrément. Mais nag am naa samay xarit yoo xamante ni ñi ngi fay dugg quoi. Man dama fay dem di fa fréquenter, xam naa li nga xamante ni moom moo nekk foofu, voilà.
Lan moo tax ñu rejeté la ba nga fa demee?
Non, je sais pas, parce que tey jii nii boo xoolee tey, man mun naa ni loge ba tey boo demee, boo xoolee ñi fa composé, mun naa ni bëriwul sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngee biir université.
Ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy def comme ça affaire de copain quoi la ñuy def, di ko fa dugal. Xam nga loolu la ñuy, noonu la ñuy doxee quoi. Xam nga noonu la demee nag. Loolu noonu moom moo fa am.
Voilà, bala may ñëwaat Pape, damay ñëw rek ci Babacar, puisque moom UVS la nekk, université virtuelle. Yow kon daa mel ni problème logement ñii di jànkoonteel, yow boobu doo ko kii, parce que boo nee UVS, njàng mi yëpp sa kër ga la. Ginnaaw bu la joxee machine, yow logement yooyu ban problème ngeen ciy dund?
Bon, mën naa ni démarche yi muy wax sax, mën naa ne ñoo ko xeexandoo daal. Bon, parce que dem nañ ci maire, recevoir nañu, mais ñun tamit fii da ngay dégg virtuel, virtuel, virtuel rek, mais taxu koo doon virtuel quoi, parce que léegi dafay am ñu bëri dañ ciy remarquer des ay conséquences yoo xamante ne comme par exemple la paresse intellectuelle. Buñ la joxee machine, jox la clé, jox la connexion, bon, étudiants yi bëri seen xel sax du dem ci jàng. Te gis nga léegi ak réseaux sociaux yi, da ngay jël connexion bi dugal ko foo xamante ne waroo ko foo dugal. Bon, bu dee man ci ENO bi ma nekk, muy ENO Kër Massar, franchement parler, ñoom moom benn lañ ci côté boobu, parce que ñu ngi organiser, ñu ngi def ay cours yoo xamante ne day mën a permettre étudiant bi pour à ce que moom muy mën di ñëw ENO dafa def ses cours. Wifi bi gratuit, da ngay ñëw nga télécharger cours, def say test de connaissance, après nga dem. Mais bon, vu que ren ñun ñoo nekk, man maa ngi ci promo 6 laa bokk, promo 6, te actuellement ren étudiants yi dugg mooy promo 9. Te yaakaar naa ne fii nii liñ fi am ci étudiants yi nga xam ne UVS lañ leen orienté bari na. Bon, demoon nañ, gis nañ la, gis nañ maire bi fi nekk, waxtaan nañ ak moom bom nañu di per moom moo ñu promettre que ni nañ dem biir Kër Massar, ñu xool fa benn appartement boo xamante ne pour ñun waa étudiants yi nekk UVS, pare na pour dimbali ñu. Buñ ko amee, bu ko defee ñun dootuñ jógeeti fii nii di dem, parce que ñun ay carte bus lañ bëggoon, mais moom dañu xamal que ni loolu mënul ne. Nañ dem wut appartement mu loger ñu, lépp moo ñu koy defal.
Bi mu ne leen carte bi si mënu nekk, expliqué nee na raison yi, maanaam day seet si ñoom wala mairie bi da ko dul.
Waaw, loolu la wax. Coût bi la wax quoi, parce que nee na day metti ci ñoom, mais bu dee kër gi dina ko mën a fay.
Xanaa da ngeen a bari.
Taxuñu ko bari noonu, mais ren moom yokku nañ. Wax dëgg ne ren yokku nañ. Ne woon na kër gi moo koy arrangé, ba demoon nañ sax ba gis kenn ku ñu mënoon benn kër gu baax sax, ba jël coordonnées yam jox ko, mais après zéro quoi. Amul suivi, amul dara. Waaw, comme ñoom lu ñuy dund rek, ñun lu ko raw la ñuy dund, parce que taux bi yokku na, paas tamit metti na tam. Mënoo toog sa kër kese di fa jàngee, parce que maîtriser woo ko, xamoo luy UVS, ñu ngi la fay doog a orienté, problème yu bëri day nekk sa bopp. Léegi pour nga gën a xam affaire bi, il faut nga dem ENO. Soo demee, ñoom ñoo lay dalal, conseiller la, wax la ni affaire nii lay demee, nii ak nii ak nii. Bu ko defee yow après loolu moo lay may confiance. Comme man bi ma fay doog a dem, parce que jooy sax def naa ko, parce que lu ñuy wax université des vies sacrifiées, noonu lañ koy définir. Man ne man nan laay amee bac, jàng, def li ma war a def, ñu may yóbbu foofu noonu. Affaire bi metti woon na ma, mais bi ma demee ba ci biir, xam naa ne li ñu wax ak li am, c'est diamétralement opposé. Loolu moo taxoon nag ñu doon gëstu si loolu noonu pour affaire bi mën a sotti. Voilà, mais après rien quoi, amul dara.
Wàllu transport bi ngeen di jaabante dem di def ji ay cours ba Kër Massar, yan jafe-jafe ngeen ci am ak nan ngeen koy dundee? Da ngeen am ay bus yoo xam ne da ngeen koo jël en personne mu leen di yóbbu, wala da ngeen di dajaloo rek daje fenn, àndandoo ngeen paas dem?
Si, non, du ay bus moom, amuñu ay bus, amuñu tamit benn ndimbal, benn aide. Pour wax étudiants yi nekk UVS moom, amul benn un franc bu maire mos a def si ñoom. Waaw, un franc bu maire mos a def si ñoom amul. Malgré nag di waxoon nañu ay promesse, dem nañ démarche, mais zéro. D'ailleurs sax créé nañ suñu benn amicale, fal nañ suñu président bi may nuyu, muy Ousmane Ba, waaw, de la promotion 7. Moom mooy suñu président, man maay le secrétaire général. Rien que rek pour mën a xool ñun nan lañ mën a def ba suñu rakk yi di ñëw ñu bañ a dund ñun liñ dund, pour buñ ñëwee ñu mën a nekk à l'aise. Fii ngay jógee paas ba Sangalkam, jóge Sangalkam paasaat dem ba Kër Massar, ñibbisi tamit noonu. Te gis nga Kër Massar temps yi ni mel ak travaux yi di nekk Kër Massar, ñibbisi bi day metti, day xat. Lépp lu ñu def moom, suñu parents yi ñoo ñu ciy jox wala ñun en personne. Bu ñu amee suñu bourse ci la ñuy paas, lépp ci lañ koy defee, voilà.
Cohésion sociale bi, solidarité au niveau de la jeunesse, est-ce que loolu am na biir Bambilor, maanaam ndaw ñi déggoo nañ ci seen biir?
Déggoo bi mën naa ni ci benn côté am na, parce que tey jii man su ma nekkee UVS, képp ku ren liñ ma wax ci ay étudiants, pour ma wax la sama connexion niveau bachelier yi ñoo ko jeexal, sama ordinateur laay jël.
C'est bien.
Partage sama connexion ba ci rakku Assane bi mu amee bac, malgré lépp démarche yëpp maa ko defal, maa ko defal orientation, lépp maa ko defal. Te pourtant joxuñu ma un franc, sama connexion laay jël utiliser ko. Ci côté boobu am na solidarité, te gars yi tamit dañ bëgg a jàppalante, mais solidarité bi pour mu gën a am, il faut que maire dugal ci loxoom. Bu ko defee ci la gars yi di gën a jàppalante. Par exemple tey jii ñoom comme ñoom Papa, ñoom Pam Ndiaye, ñi nekk ñu nekk université, du ñàkk peut-être ñuy mayante ay ticket restauration, affaire yooyu noonu. Du ñàkk tamit des fois nit war a def examen, Ndiaye na ko sama chambre libre na, demal nga lu fa. Loolu du ñàkk. Solidarité moom franchement am na, mais appui bi war a tax solidarité bi gën a dëgër moom franchement parler dafa des.
Amicale bi ngeen ko jëmalee yàgg na wala?
Amicale bi noonu taxu ko yàgg, buy mat.
Sûrement ay un mois yooyu lay mat, amicale UVS bi. Ci un mois lay mat. Waaw, instant yii nii.
Waaw, nga wax ko sànq see biir wax, Pape, que ni parfois da ngay dem ci kër ga bëgg faa dëkk, waaye day mel ni affaire de copain lañ koy def. Mu mel ni manque de cohabitation, maanaam ak déggoo dafa xaw a am ci seen biir. Lan moo waral loolu? Lan moo tax ba ku dëkk Bambilor bu demee foofu ñu naan ko nii ngay def ak ne di ko tegal ay conditions? Lan moo waral loolu?
Dëgg la, tey mën naa ni mën naa ko mën naa basé wu fenn quoi, parce que tey boo xoolee tey logement ba rëyu rëy bi tax tey commune de Bambilor bi nga xamante ni moo doon composé 21 villages tey, xam nga tey Bambilor tey quatre étudiants rek mënuñu fee yeewoo ñi nga xamante ni ñoo mën a loger foofu noonu. Kon tey mën na nekk problème si ñoom pour à ce que ñu jël ñëpp quoi. Kon loolu léegi nag faute bi mën naa leen ko bañ a jox, mais faute bi tey dama koy yóbbu si ki nga xamante ni moom mooy élu locaux bi nga xamante ni moom moo nekk si dëkk bi quoi. Tey mën nañu trouver le beneen lieu bi nga xamante ni moo gën a adéquat boobu noonu, comme waa Sangalkam ni ñu koy defee, parce que man Sangalkam laa jàngee, samay promotionnaires yëpp fa lañ nekk. Gis xam nga dañuy am ay waxtaan vis-à-vis si ñoom seen logement par rapport ak suñu bos. Léegi nag fii boo xoolee tey jii nii, mais dafa am benn slogan bu muy doxee, muy que ni fii ku ma jàppalewul du ma la jàppale. Mais dafa am slogan boobu noonu lay doxee quoi. Te loolu noonu man je ne le trouve pas comme loo xamante ne lu nice la, xam nga. Te parce que éducation moom soo ko naxasaayee, soo ko joxul ga akam rek, voilà, tey jii nii loolu mun na causer ay pertes yoo xamante ni bul xam fan la mën a jógee. Parce que tey jii man ak sama benn xarit bi nga xamante ni mi ngi dëkk foofu noonu Gorom, Aboubacar Diallo, moom mi ngi génnoon deuxième du centre, moom ren jii lay loog a loger. Xam nga tamit université am na ay réalités yi nga xamante ni da ngay am sa note sax doo am li nga xamante ni mooy da nga codifié, parce que loolu noonu xam nañ ko. Mais tey mënuñu jëlee benn maanaam mesure d'accompagnement, mënuñu ko xaar feneen si lu dul autorité yi. Mais nag day fekk que ni organisation bi fi nekk mooy amicale bi, ñoom ñu def li ñu war a def. Kon donc problème bi foofu noonu tamit am na. Est-ce que amicale bi fii nii ni ñu ko defaree, est-ce que si yoon lañ ko teg, ak yan anam lañ ko sampee? Parce que man gisuma fi benn grand frère musul ñëw apporter ma benn aide venant si ñoom quoi. Amicale bi ne ñoom ñoo ko def lépp, ñun ñoo ko defal suñu bopp.
Amicale bi am na récépissé?
Am na récépissé valable instant bii nii. Saliou Dieye moom moo nekk président bi instant bi doctorat.
Amul benn budget bu mus a génn jóge mairie ni di étudiants yi ñoo ko moom en tant que amicale bu am Ah.
Man musuma ko yëg. Musuma ko dégg. Musuma ko dégg, franchement parler.
Mais xam nga ni étudiants yi chaque année ñoom dañu am budget boo xam ne dañ koy am.
Effectivement, c'est juste que rek ñoom ñi nekk foofu noonu, man mën naa ne ñoom ñoo deful tamit seen liggéey bi war.
Seen liggéey maanaam étudiants yi formé amicale bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ak autorités yi au niveau local.
Voilà, étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo def amicale bi, parce que tey bu fekkee vote bi bu dañ ko defee d'une manière boo xamante ne transparent wul, tey ñu bëri du leen encourager pour à ce que ñu jege biir structure yi pour enfin mën ko doxal normal quoi. Léegi bu fekkee man vote bi ma fi fekkee woon, vote boobu gis naa fa ay tailleur, gis naa fa lu ne, ay tailleur laa fa gis, ay mécanicien.
Mais loolu yéen étudiants yi yéen a ko war a bañ.
Man dama à ce moment là élève laa woon.
Yéen a day jar.
À ce moment là j'étais un élève quoi. Mais bi ma gisee loolu noonu, parce que man mënu ma dox si loo xamante affaire ambiguïté quoi.
Ñoom dañoo bëgg a jël amicale bi di ko politique wala lan mooy indi lu waral loolu?
D'une manière générale.
Étudiants yi war a lijjanti seen bopp, nga fay gis ay tailleur ak mécanicien.
Xam nga.
Loolu c'est grave.
Parce que dañ koy bëgg am pour am benn place bi, enfin ñu mën leen a remarquer sur le plan politique quoi. Xam nga te bi maanaam politique moom mënul ñàkk, parce que amicale structure moom boo si nekkee loolu politique la. Mais politique comment, comme mot bi ni mu koy waxee quoi. Voilà, benn politique boo xamante ne bu noble la. Mais mënuma concevoir tey jii nii, tey da ngay am TD, tey nga war a wàcc 20 heures, nga war a quitter Dakar pour revenir ici quoi, ici à Bambilor. Man dama daan yegg si fii ay minuit ou bien ay une heure quoi. Sama reer sax du ma ko mën a reer, damay dem tëdd noonu. Non, du ma am courage sax pour à ce que demain ma xëy pour dem jàngi. Mais xam rek, parce que mooy loolu noonu mën na nekk ay perspectives yoo xamante ne da waroon jaar sa vie quoi. Mais tey man, est-ce que li ma mën, est-ce que keneen mën na ko? Am na ay familles yoo xamante ni ici, parce que comme li ma ko waxee sànq, inégalité bi am na fi. Am na famille yoo xam ne il ne parvient pas à atteindre les trois bouts xam du journée quoi. Donc est-ce que kooku noonu tey ni seen parents yi ni ñuy kër këree pour satisfaire seen doom, est-ce que mën nañ di décaisser loolu noonu di ko jox seen doom chaque 4 jours yi ñuy mën di dem di jàngi ji? Loolu noonu tamit war nañ see xalaataat bu baax tamit xam.
Voilà, muy lu métti loo xam ni étudiants yi nekk au niveau de Bambilor ñoo ngi koy dund fële ca Ndakaaru. Mu métti lool, ñu leen massa encore une fois, parce que étudiant moo métti. Mais li sama benn gannaaw di wax saa su nekk naan ma jàng yàggut, ñàkk a jàng moo yàgg. Mais suba ba tey damay dégg ngeen wax naan le maire, le maire. Est-ce que dëkk bi amul ay bonne volonté yoo xam ne bu ngeen demee wax leen seen i jafe-jafe dina leen ko saafara? Amul benn bonne volonté boo xam ne Benn bonne volonté bu mus a ñëw appuyer leen si dara wala mu indi leen benn xalaat boo xam ne da ngeen ko rafetlu, yéen étudiants yi?
Bon, man moom ci côté boobu li ma ciy wax, franchement parler moom gisaguma ko, parce que fii tamit, qu'on se dise la vérité, tey jii sunu yaay yi dañuy fay, dañuy dagg taxe marché nga fa, boo fayee lépp fii ak loo mën a def, mairie bi da ciy am part. Xam nga tamit ak politique bi dañ naan ki fi nekk moom moo war a def, ñoom waruñu def, te gisuñu appui. Te mën naa ne boo demul si ñoom, yaakaaruma ne ñoom ñooy ñëw si yow ci ko def. Man du étudiant, du bi ma amee bac, nekkul amical bi moo ma defal sama orientation. Samay copains yi nga xam ne ñoo ma njëkk am bac, ndax man 2018 la am bac, maa kii ñoo bokkoon benn classe. Sama xarit yi nga xam ne ñooy ànd guddeeg bëccëg, ñoom ñoo ma defal orientation bi. Bi ma waxee ñoo ma nii ngay fii ngay fayee, ma dem fay def lépp. Après tamit noonu laa ko defalaate tamit samay rak. Ba ci sax bi ma ñëwee, comme li ma la wax sànq rek, ñu ne ñu université bi, université des vies sacrifiées la. Dama ne woon damay def formation, mais après dama ne xaaral ma toog ba xam, après mu jàll. Franchement parler, mu gisuma fi bonne volonté boo xamante ne ñëw na def ci appui. Peut-être ñoom la ko defantel ci suuf, parce que ñu ngi dégg ay rumeur, mënul ñaax, comme li la papa wax rek, ñu bëri tour lañ ciy wut. Parce que man proposé nañu ma amical bi, amicalu Bambilor bi, mais man na laay mën a nekkee UVS, dem ba UCAD di lijjanti ay logement? C'est impossible, loolu mënul ne. Moom lu may lijjanti UVS laay lijjanti, parce que moom laa gën a maîtriser que UCAD. Xaw ma sax fu ñu ticket yi sax, xaw ma fan la, nan la ñuy def ba am ko. Soit ma am fa benn leen lu may régler, ma dem régler ko, loolu laa ci am. Mais gisuma fi benn bonne volonté bu ñëw ni day jël étudiants yi en ligne, franchement parler, no gisaguma.
Est-ce que en tant que étudiant jotul tey ngeen jël affaire yi en main, lijjantu ko seen biir, ngeen wut benn liste boo xam ne da ngeen di recenser les étudiants, ngeen toog waxtaan ak ñoom, former seen bureau boo xamante ne c'est apolitique? Parce que amicale li koy gën a mën a yàq mooy amicale boo xam ne dafa féete ci politique, fës ba ñëpp xàmmee ko. Ndax mënuñu comprendre ay étudiants nekk ci benn bërëb di jafe lool, ñu génn dara ni ci amicale bi la jëm, duñ ko gis. Est-ce que jotul tey ngeen former benn comité bu mel noonu?
Si sax, noonu loolu la ñu bëggoon def sax, ñun waa Médina, ñun waa Médina Bambilor, parce que maire ci discours am moom moo naan Médina Bambilor waratul bootu ci Bambilor. Yaa ngi dégg? Kon ñun dañoo war a amal loo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp. Moom ci discours am moom, à chaque fois loolu da koy répété, di ko répété, di ko répété. Moo taxoon comme li ñu wax rek ci début bi, demoon nañ recensé, ak sama copain demoon nañ recensé fii ba Comico, dem nañ ba Comico recensé étudiants. Assane sax si la woon. Ñu recensé étudiants yu bëri, dem mais recevoir ñu, ñu ne ko fii am na étudiants yu bëgg a def, yoo xam ne formation lañ bëgg a def, seen jàng arrêté na, ñi am nañ ay problème parce que UCAD lañ dem, situation yi arrangé wu leen. Mu dig ñu fa ay promesse, mais comme li ma la wax rek, amul benn li. Looloo taxoon sax ñun am ñun man bi ñu demee ba ci biir, ma ne ñun waa UVS, comme commencé nañoo bari, ñun tamit nañ ñëw écarté wu, parce que amicale wu bi nekk Bambilor, ñun gis ñu suñu bopp. Ba ci amicale maire bi, ñun gis ñu suñu bopp. Moo tax ñun ñu jël suñu part, recensé étudiants yi nekk UVS yëpp. Nekkul nag biir Bambilor kese quoi, dans la commune de Bambilor, étudiants yi nekk fii yëpp lañ jël, promotion yëpp nag def suñu, teg nañ suñu bureau instant yi nii. Après xam naa war nañoo am réunion sax ci jour yi di ñëw pour gën a xool nan la ñu mën a def ba suñu situation ñun ñu mën a changer, parce que bu ñuy xaar autorités yi di leen xaar, bu yàggee ñun, comme li nga wax rek, zéro, comme situation bi ñu dund.
Comme li ngeen wax ni bis bu ngeen ko jëmalee te amoo leen ci ndimbalu maire bi, nan ngeen ko nar a dundee? Ndax pour nga am association bu valable, mën a lijjanti dala au niveau de la mairie, force nga am ay kayit yoo xam ne day valable. Nan ngeen ko mën a defee ak maire bi?
Ak maire bi, comme lii, comme que puisque moom chaque jour mu ngi koy wax, comme par exemple peut-être dafa gisagul luñ ko mën a présenter, parce que bañ fay dem dañoo demoon rek pour étudiants yoo xam ne dañoo nekkoon ci jafe-jafe dem. Mais peut-être bu ñu amee suñu bureau comme ni ñu ko amee nii, am président, am secrétaire, am lépp ci forme yëpp, comme ñu am benn structure boo xamante ne respecté nañ ko, ñu yóbbu ko, peut-être dinañu dimbale. Bu mënul ne nag, am na ñeneen pexe yoo xamante ne, parce que yàgg nañu bokk ci ay association, yàgg nañu bokk ci ay lii, dinañ def le tout defar suñuy carte membre, même bu dee cotisation sax la ñuy def pour man suñu rakk yi di ñëw. Parce que booy doog a dem UVS, duñ la jox connexion, duñ la jox ordinateur, da ngay dem di def ay cours. Te nekkul dañ lay jox machine rek jox la lii nga dem. Non, non, dañ lay defal benn formation boo xamante ne, par exemple comme man sociologie bi may def, peut-être ren sax am na étudiants yu bëri yoo xamante ne woo nañ ma ne ma sociologie la ñuy orienté UVS, de même que yeneen yeneen filières yi, ay MIC, ay IDA, affaire yooyu noonu bëri na. Ñàkkul suñu biir ñoo xamante ne jaar nañ ci, ñooñu lañ leen di boole, ñu defal leen formation boo xamante ne ci lañ dañuy gën a maîtriser affaire bi nan la fa demee. En tout cas daal, bu ñu appuyer, mu appuyer ñu que mu ñàkk ñu appuyer ñun, dinañ jéem a xool nan la ñuy def ba mën a bu jaaree sax comme bonne volonté yi nga wax léegi, ñu dem seeti leen, dañ koy def pour dem seeti leen, parce que dañuy xool ñun lu ñu arrangé quoi, benn instant, waaw.
Voilà, merci Babacar. Dañuy ñëwaat rek si Ndiaye, comme li nga xam ne moom laa la war a laaj, maanaam à part njàng mi nga xam ne yéen a ngi koy def, yan activité ngeen di mener au niveau de Bambilor, à part njàng mi nga xam ne yéen a ngi koy def, loo xam ne dina leen mën a apporter dala yéen ndaw yi nekk biir Bambilor?
Voilà, à part jàng bi nga xamante ne ñu ngi koy def, waxee instant bii nii ñun on est organisé quoi, concernant maanaam tey comme ça suñ gisee fii yenn problèmes yi, dinañ si jéem a xool nan lañ ci doxee pour à ce que dindi loolu noonu quoi. Comme récemment li nga xamante ne moo fi am ay inondation, voilà, dañuy jéem a xool nan la ñuy booloo Pour à ce que jéem fee gindi ndox mi, xam nga, ak yooyu noonu et tout. Mais concernant ay
Ay activités yoo xam ne mën ngeen cee dimbali ñuy nekk ci commune bi, maanaam ñi nga xam ne ñooy waa maire.
Waa maire bi quoi. Non, ñun moom maire bi moom, waa maire bi moom, ñun amuñu, maanaam man de amuma benn activité bu ma leen mën a dimbalee quoi, parce que.
Est-ce que ñoom it loolu taxul ñu téye seen loxo daane ndaw ñi kat kam que ñu ngi si dëkk bi, nanguwuñ ñoo jàppale, jotu tey ñu banque suñu loxo? Est-ce que loolu tamit waralu ko?
Non, parce que tey ndaw doo ñëw rek weñ ko loxoom quoi, parce que l'idée et les opinions peuvent se partager, mais le choix est personnel. Fii nii dafa am benn structure boo xamante ni nit day ñëw taxaw ne xool fi ma xool foofu nga war a xool, te dëkk bi tollootul foofu noonu.
Si.
Les idéologies se diffèrent quoi. Fii kenn ku nekk moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Kon donc tey mënuma concevoir tey nit war a mën a romb tey mu xam ni kii nii dama war a mën a ñëw waxtaan ak moom, mais ma koy éviter quoi. Kon donc yaa ngi koy stigmatiser si li nga xamante ni moom mooy à travers la population. Voilà, man nag li ma gis, li nga xamante ni mooy soutenance bi nga xam ñun ñu ngi koy apporter ici, suñu biir quartier lañ koy def. Nan la ñuy fexe ba quartier bi jëm kanam, éclairage public yi ak li nga xamante ne moom mooy inondation bi nga xamante ni mën na day indi ay problème ici au niveau de Médina.
Am ngeen ay association si koñ yi?
Non, amuñu association si koñ bi. Ñun ñii nii la rek. Voilà, ñun ñii étudiants yi nii ak suñu gars yi ànd, parce que on est tellement nombreux si benn côté bi quoi. Assane sax si la bokk aussi. Voilà, ñun ñii nii ñun ñooy def yenn organisation yi pour à ce que génnee loolu noonu, dugg si koñ bi, def ay quête comme ni ko Babacar waxee, def ay quête, xool kan lañ mën a dem pour à ce que mu indil ñu benn somme pour à ce que ñu mën a dindi yenn problème yi nga xamante ne moo fi am.
Voilà mbokk yi, ba tey ngeen nekk seen émission débat de la rue. Xam naa bala ñoo tëj rek day am ñaar wala ñett question yoo xam ne dañ leen koy posé. Bokk si actualité bi nga xamante ni si ni ñëpp xam nañ ko, muy moment yi ñu toll nekk moment de campagne électorale. Kenn ku ne di fexe nu la sa waa gox fale. Ngeen nekk au niveau de Bambilor, am ay jafe-jafe yoo xam ne boobu ba tey yéen a koy ñaxtu, ngeen ni kenn taxawu leen ci. Léegi lan ngeen di xaar si ñi nga xam ni ñoom ngeen fi war a falaat en tant que maire au niveau de Bambilor? Lan ban attente ngeen am si ñoom quoi? Voilà.
D'abord ñu liggéey, surtout fii, parce que fii du tey rek lañ kaas loolu, wax nañ ko, waxati ko, ba bañ nañ ko sax ba dañuy wutal ay noon, comme lii papa wax rek. Dañu nekk benn phase boo xamante ne par exemple su ma ñëwee ne la kaay ànd ak man, nga ne yaa bañ rek, yow sama noon nga quoi. Fii loolu moo fiy dox, politique boobu moom fii rek laa ko gis. Si soo ñëwee nga ne maire nga àndal, ñi àndul ak maire mooy loolu, bokkuñu idéologie, sama noon nga, amul problème. Ma ñëw soit ma ànd ak tamit opposition bi, maire tamit ñi ànd ak maire tamit noonu lañ lay def. Ba ci man amul façon moom bu ñu ma tagewul, mais li chaque jour sama discours benn lay doon. Médina Bambilor ku ko mënul defar, man Babacar Sène en personne mënuma ànd ak yow, parce que da ngay def ñu teg suñu bët ànd ak yow, mais mënoo defoo dara ba pare nga bëgg ñu ànd ak yow, loolu c'est impossible. Li may wax rek, askan wi dofuñu dina jàpp leen. Comme li ma doon wax rek naan damay bàyyi ba campagne bi des 10 jours ma dugg ci kër yi nga xam ne ci inondation bi da leen sonaloon, ma ne leen seen carte xam leen bu baax kenn koy sànni, parce que boo fi falee nit nga mu dig la lim lay dig, mu ñëw toog fii tamit defu fi tous, yaay tooñ sa bopp. Nañ xool bu baax li ñuy voté. Ay 5000 francs, ay 10 000 francs bu mu tax nga jël sa carte sànnil ko koo xamante ne xooloo, parce que ëllëg da nga koy layoo. Fii koo fi voté diwoon dina bu àllaaxira dina la laaj kii la moo tax nga voté ko, fan nga ko tegoon, lu tax nga voté ko. Mais benn 5000 francs bu ñu lay jox nga rey ñu bari, alors que amoon na kenn koo xamante ne peut-être mu ngi fi woon, bu defee bu faloo man mënoon na la defal. Ba sunu place publique bi ngeen gis amul coow lu ñu fi def daaw, def nañ ci benn point de presse boo xamante ne le 1er janvier daaw la woon, mais pourtant amul proposition bu ñu ma ci deful. Kaay jeunes yi mel ne yow la ñuy wër, terrain ngi nii, nangam a ngi nii, mais loolu nekkul woon objectif bi. Mais fii looloo fi am. Tey da ngay xas maire, maire woo la, boo xala lim lay boo xal acca yaay ku koy tàgg. Indi na fi nag coow lu bëree bëri, parce que ay kër fi nekkoon ñu délogé leen. Indi na fi coow lu dul jeex. Wax ji dañ koo wax, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Tey amaana ñi ko doon xeex di ko xeexandoo ak ñun.
Ñi ko fi def nga defee ne amuñu gàcce.
Moom laa la bëgg expliquer nii, moom laa la bëgg expliquer nii. Est-ce que du ñun kese ñoo fi des sax ci ñi koy xeex? Parce que ñi ko doon xeex ak ñun, jiital ñu pour ñu waxal leen, bañ leen waxalee ba ñëpp jot ci, ñoo dem ànd ak maire. Tey ñun ñu toog si looloo am.
Effectivement.
Looloo am. Ñu ngi suñu ginnaaw toog, ñuy wax, ñuy tàccu di yuuxu, ñu waxal ñu waxal leen lu rëy, télé yëpp teg ko, dëkk bi yëpp, gaa yi yëg ko, fii amul lu fi amul, coow lu mag am fi. Mais tey ñooñu ñoo dem ànd ak maire. Ñemeetu ñoo lii parce que xamuñu place publique la, xamuñu terrain basket la.
Man damaa def ab hangar la sax bi ñuy soog a ñëw fu ñuy def ay gerte ak yooyu.
Ay kër yu fi nekkoon la, te lii rek lañ am fii nii, parce que àll bi yëpp jaay nañ ko.
Léegi ñi fi dëkkoon nan lañ leen def?
Dañ leen a jox, dégg naa jox nañ leen feneen fu ñu dëkk nag. Jox nañ leen feneen fu ñu dëkk.
Waaw.
Mais gis nga comme li ñu waxoon, yaakaar naa ne nit boo ñëwee ci koñ ngay defal ñu nekk ci koñ bi, da nga leen a war a laaj lan lañ bëgg, mais bul xool yow li nga bëgg nga defal leen ko. Loolu mooy yoon. Comme que dañ ne woon nag lii place publique lañ koy def, tey ñu ngi nii xamuñu terrain basket la.
Fii kay place bi kulo lay.
Waaw, xamuñu terrain basket la, xamuñu place publique la, xamuñu lu mu doon. Ñii lañ ci am. Wax nañ nag En tant que ñun ndaw ñu ne ci koñ, gis loo xamante ne injustice la, ñu kaas ko, mënoon nañ ko, mais ñu ko doon kaasandool yëpp tey jii ci kat ñu ngi ak maire. Croiser leen bara toog, suñu yoon nekkul si.
Merci Babacar Ndiaye. Am na loo ci ajouté li Babacar wax par rapport ak li ñu doon wax léegi ci falum gox goxaat yi, jongante falum gox goxaat yi?
Waaw, dëgg la, instant bi moom l'heure est grave quoi laay wax, parce que kenn ku nekk mi ngi xool na lay xëccee jëmale si booram avec tous les moyens nag. Mais damay jox benn sànni benn insigne rek pour que wax que ni nit ki, comme li Babacar wax rek, kenn ku si nekk li muy def na ko xam quoi. Maanaam bu mu ko teg si intérêt personnel, parce que intérêt personnel mën na rey collectif quoi. Parce que tey jii nii ñoom mooy comme li Babacar wax concernant place publique bi, man mënu ma concevoir tey maire depuis 2014 mi ngi yéeg, mi ngi nekk si maire bi. Tey booy laaj réalisation yi mu def au niveau de Médina Bambilor, non, kenn du la si génneel loo xamante ni lu extraordinaire la quoi. Waaw, bien vrai que nag commune bi du Bambilor kese, mais tey jii nii fii majorité bi fii la ñu nekk quoi. Xam nga tey jii ressources yi nga xamante ne moom la commune bi détenir, ñu nekk deuxième commune bi nga xamante ne à part Touba ñoo ëpp budget ci Sénégal.
Maire bi mi ngi ci pouvoir bi wala ci opposition bi la nekk?
Maire bi ci pouvoir bi la nekk, mi ngi ci pouvoir bi, APR la nekk. Xam nga mooy lii rek. Te boo xoolee travaux yi nii grillage yi amagu fi une semaine, je ne pense.
Non, yàggul.
Yàggul quoi, lii yàggul, parce que mën naa ni ay c'est des promesses électorales. Xam nga dañuy bàyyi ba élection jot, ñu ñëw pour def si benn affaire boo xamante ne après. Mais nee nañ place publique la, et pourtant tey beneen opposant bu fi ñëwee tey pour def li nga xamante ne moom mooy campagne am wala meeting, dañuy ñëw ne ko doo ko fi defee.
Doo ko fi defee.
Mais est-ce que loolu public la léegi? Mënuñu ko concevoir comme public, parce que am na fi cas boobu, am na fi benn opposant ñëw na fii def li nga xamante ne moom mooy genre meeting am, gars yi ñu invité si maire ñëw yàq ne non non, lii du fi am. Te pourtant loolu c'est l'argent du contribuable, ñëpp ko bokk, du xaalis du paapu kenn, moom moo ko moom, ñun ñëpp ñoo si contribuer quoi. Kon donc damay wax population bi ñoom ñoo war a xibbi seen bët, xool bëgg lu neex nit ki bu mu tax ba ngay lor ñi nga xamante ni ñoom ñoo demeurer ici, parce que on doit susciter le devenir de notre, xam nga, de notre cité quoi, ak avenir bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw demain. Xam nga ñu am ay structures yu claires yoo xamante ni dañ ko fiy teg, ay mesures d'accompagnement yoo xamante ni tey kenn ku si nekk sa parents yi dinañ am xel bu dal concernant seen doom lan la war a mën a apporter seen réew ëllëg.
Voilà, merci. Mu mel ni waxtu wi danoo xoj, xam naa bala ñoo tëj rek dañ lay jox kàddu gi, ngeen tàggoo ak askan wi nga xam ni ak askan wi nga xam ni ñoo leen di seetaan à travers la Seven Truth TV. Bu ko defee ñu joxante dig daje ëllëg ci beneen numéro. Lan ngay tàggatoo ak askan wi lay seetaan?
Bon, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu comme di ma njëkkee woon rek, di moom dafa rafet quoi, parce que dañuy mën a permettre ñu libéré wu wax li nga xam ne moom moo nekk si ñun ak réalité yi ñu dund fii. Te fii lépp lu ñu fi wax dañ koo xam, maîtriser ko, di ko dund, moo tax ñu wax ko. Du inventé wala bëgg lu neex nit wala bëgg lu neex ma Samba wala bëgg lu neex ma Demba moo tax ñu wax ko. Bon, di am benn message aussi bu may lancer rek, comme waxoon naa ko sànq sax, muy ci élection yi ñu jëm. Xam nga affaire yi mën naa ne fola rek, mais ñi des fois ñoo ciy boole loo xamante ne bokku ci. Bon, di ñaawlu li nga xam ne tamit démb dégg nañ ko fii nii, am na fi fu maire demoon ñu koy sànni ay xeer ba ay balu fetal dégg naa jóg fa, affaire yooyu noonu.
Kenn ñàkk fi ba kanam.
Non, dégg naa xaw ma jàpp nañ ki tiiree, ay rumeur rek ngay dégg nii, parce que looloo amoon di yee askan wi rek ko ñooñu ëllëg heure bu ñu faloo pour nga gis leen sax problème la. Waaw, dañ xam bu baax li ñuy def. Affaire yi vote la, jour ba nga dem ci urne yi voté, sànni ki ngay sànni. Xam nga ku Yàlla jox ndam li nag ñoo xam ne kooku la, mais ñu ngi ñaan Yàlla mu jox ñu koo xamante ne moo gën fuuf li nga xam ne moom moo fi nekk. Même bu dee ki fi nekk la koy falaat sax, Yàlla jox ko xel moo xamante ne dina fi mën a def loo xamante ne kat ñi ko votel ak ñi ko sànnil carte ci loolu lañ doon xaar, parce que bu xesee ba jiite rek ñëpp la jiite.
Jërëjëf.
Waaw, loolu laa.
Merci Babacar Ndiaye. Yow ban message ngay tàggatoo ak askan wi?
Voilà, message bi du nekkul loo xamante ni lu war a gudd la, parce que damay def benn message rek laay sànni concernant population bi ak instant période élection yi ñu toll. Gis nga ouverture campagne bi le 8 la tàmbali, gàtt na gàtt boo xamante ni parce que le 23 la ñuy def. Instant bi kenn ku si nekk say moroom, say xarit ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal, ñooñu ngay jànkonteel, parce que camp yi bokkul quoi. Kenn ku si nekk na utiliser xelam bu mu topp si ñi nga xamante ni ñoo xamante ni ñoom ñoo bëgg falu ba aska di lor boppam quoi. Parce que tey jii nii ñoom ñooñu noonu gisoo kenn seeni doom ñoom ñu nekk seen ginnaaw wala ñu solo ay kagulu wala ñu def ay sécurité pour aska ñëw xam rek di def yenn actes yi quoi. Kon donc foofu noonu esprit boobu noonu ñun war nañ ko dépasser aussi. Di wax tamit dëkk yi, maire yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidats yi, képp ku ñëw pour waxtaan ak yéen, déglu leen ko, déglu leen ko, ngeen xool lan la leen wax ak la moo leen gënal, ngeen toog xool seen diggante ak Yàlla quoi.
Mais pas à ce que ngeen ne kii du fi dugg wala non, loolu noonu jëmalewul dëkk kanam quoi. Voilà, merci beaucoup.
Voilà, jërëjëf. Mu nekkoon ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye, nekk étudiant fële sa université Cheikh Anta Diop de Dakar, ak ki nga xam ne mooy Babacar Sène, moom it nekk étudiant, nekk UVS, mooy université virtuelle. Ah voilà, très bien, du Sine Saloum wala du Sahel?
Kër Massar.
Di Kër Massar, voilà, très bien. Ñu amoon mbégte dalaloon leen fii ci seen émission débat de la rue, di leen remercier baax, di remercier encore une fois équipe technique bi nekk ci ginnaaw, di remercier aussi sama confrère Assane Ndiaye mi nekkoon ci coordination bi ba débat bi am, muy lu am solo loo xam ne indiloon na leen ko fii à travers la Seven Truth TV. Di leen jox dig daje ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.